Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhna alxadim, di ñëwaat ngir wéyal téere bi nga xam ne moom lañ doon firi fan yi, te mooy al Abdul Xadim wa aladuhul ayman Ibrahim, muy téere boo xam ne dañ koo defoon jëmale ko ci sëriñ bi ak borom daaru. Kon ñi ngi tolloon fii, te mooy altaarufaatu aljalaliya fi awal alxaybati wa sabru alxalifati Ibrahima alayha. Maanaam suñ boroom ni nga xam ne noonu la doon feeñoo borom daaru ngir bëgg ay darajaam gën a yokku, ndax léeg-léeg Yàlla dana natt waayam te fekk waaye ja sax waayam joojee sax defu ko dara, waaye da koy teg ay nattu ngir bëgg darajaam gën a kawe, ngir daal ay mbir, waaw, ay nattu yu metti. Kon loolu laay wax fii, nga xam ne daal Yàlla ni mu ko doon nattoo ci njalbeenu bi sëñ bi doog a dem ak maam Cerno ni mu ko muñee. Mu mel ne bayit boobu Sëriñ Tuubaa waxoon ne sabartani ala imtithaali amrika suqta li gayri al ida bi xayri bi qahrika. Waaw, Yàlla yaa ma muñ loo ma muñ ci li nga ma digal, li nga ma digal loolu dama cay nekk, loolee lay topp. Waaw, lu metti metti. Mu mel ne borom daaru loolu maanaam da ko doon ci Sëriñ Tuubaa, li ko Yàlla natt lépp li muy metti metti ak la ko teewul rek moom loola maanaam da koy muñ. Waaw. Kon ngir topp ndigalul Sëriñ Tuubaa tax na maam Thierno jóge Mbàkke Bari gannaaw bi nga xam ne nawet boobu jeex na. Waaw, ba mu fa jógee nag daa ñëw Mbàkke Bawol, daal di sanc nag ca wetu Mbàkke Bawol kër goo xam ne fa la dëkkal njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Waaye nag Yàlla ci bu ko soobee léeg-léegi ni muy nattoo waayam tax na mu nattu borom daaru nag ay natt yu doy waar, ay natt yu yéeme yu metti. Lam ci jublu rek mooy bëgg na maam Cerno gën a am ak yéeg ci boroomam, bëgg na mu gën koo jege. Loolu tax na mu nattoo ko dund bi nga xam ne moom la ñu daan dundal njabootu Sëñ Tuubaa gi, dund bi daal di manqué. Waaw, te luñ ko mën a jëndet jamono booba taxut daal mu nekk fa moom. Te booba kenn ku ne xam ne fii ci Sénégal liñ daan dunde li ci ëpp nag mooy dugub. Kon am na xissa boo xam ne boo ko dégloo dalay wan situation bu metti boobu nga xam ne maam Thierno mi ngi ko doon dund ak njaboot gi ca yooyu jamono. Ndax dafa yónnee ci lenn ci ay dëkkandoom. Moom maam Thierno dafa yónnee pour mu mën koo jox am sàq, am sàq moo xam ne daal dugub moo ca nekk. Waaye dëkkandoo ba dafa bañ, dana ko daal lenn rek mooy tax ma jox la ko, mooy dama la koy jaay. Waaw, boo amee njëg daal moom ma jox la ko, waaye doonul lu may maye, doonul lu may saraxe, jaay daal laa koy def. Li ma koy jaay nag mooy 3 dërëm. Te 3 dërëm yi nag boobu maam booba nekkut fa maam Thierno, maam Thierno boobu yorut loolu. Waaye nag Yàlla daal di dogal rek ci jamono bii nag, waaw, mu mel ne daal dafa indi yërmandeem, maanaam da ko feeñuwaat ci jamaal ji, ndax léeg-léeg da koy feeñu ci jalaal ji, danaa ko wax ci kanam fi mu ko feeñoo ci jalaal ji ci fu metti fi. Waaye fii moom metti na ci njëlbéen bi, waaye suñu borom dafa ñëwaat feeñuwaat ko nag maanaam ci jamaal ji. Loolu mooy lan? Mooy ci ëllëg sa rek sëñ Mandumbe dafa ñëw di ko siyaare. Ba mu ñëwee mu daal di jox maam Thierno lim boobu nga xam ne moom la ñu war a jënde sàq moomu, te mooy 3 dërëm. Maam Thierno daal ciy jënd sàq ma. Waaye ba mu ci jógee nag ci la wax waxam ju siiw jooju moom borom daaru, ndax dafa wax ne bu fekkee mbay waaw moom mooy joxe dugub, kon ma xam ne dootuma ko ñàkkati bis ni ki tey. Waaw, boobay nag la tàmbali di bay ba mu àgg ci fi nga xam ne fi la ci àgg, ba ñu ràngal ko, maanaam ba ñu takkal ko lañ ko takkal. Waaw, ndax dem nañu ba takkal ko ci ay kii yu bare bare yoo xam ne daal ñaare ko jàmbaare ci bay lañ ko daan takkal. Wax nañu ne sax ci atum 1938 gouvernement bu français maanaam bind na aw turam moom maam Thierno ci ñi nga xam ne ñoo gën a jàmbaare ci mbay.
Ci dëkk yi nga xam ne ñoom français yi ñoom ñoo leen yilif. Waaw, ñi ci gën a jàmbaare bañ leen di lim, boole nañ ci Maam Thierno, nga xam ne daal moom rek moo ci nekk ci nit ku ñuul, moom borom daaru ak sëñ Modou Moustapha, ñoom ñaar, borom daaru ak sëñ Modou Moustapha, ñoom ñaar lañ ci boole. Am na benn bis ku ñuy wax Balla Touré mas na ko wax ne ko: yow yaay ki nga xam ne ñaari leetar yi ci yow la mas a ñëw, leetar boo xam ne ci sëñ Tuubaa la bàyyi ko di la wax ne dund bi ci kër gi dafa jeex, indi fi ab dund, ak leetar boo xam ne ci borom dara la jóge di sàkku ci yow ab dund loo xam ne ma di sàkku ci yow ab dund boo xam ne dana ci mën a dundale ñi nga xam ne da leen a tëjoon ci guerre bi, dañ leen a maanaam dañ leen a jàppoon dugal leen kaso ci biir maanaam ci jamono yi nekkee ci guerre bi. Waaw, ndax dañoo demoon ba amatuñ luñ leen dundale. Waaw, borom Ndar nag bind Maam Thierno leetar di sàkku ci moom mu jox ko dugub. Kon bi nga xamee ne ni moom borom daaru nekk na foofu ci Mbàkke Bawol ab diir, mooy kër bërëb boobu nga xam ne defar na ko ba dëkkal fa njaboot gu Sëñ Tuubaa gi, ci la nag suñ borom tàmbali nag di ko feeñu, maanaam ci jalaal ji, mooy di ko feeñu feeñu metti, waaw, di ko teg ay nattu. Waaye nag fii nag moom daa gën a metti, dafa gën a tar, ndax rakkam ji mbokkal, ndax mbokkam mi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay di sëñ Ahmadou Dam Fati, moom dafa daal di génn àddina. Mook borom daaru ñoo bokk ndey ak baay, maa dafa tawat daal di génn àddina. Sëñ Mouhamadou Yadaali yi nga xam ne doomi sëñ Tuubaa la woon, moom it daal di génn àddina. Ba tey rakkam ju jigéen joo xam ne mook moom Maam Thierno ñoo bokk ndey ak baay di soxna Faati Binta, moom it mu daal di wéradi wéradi gu metti. Moom soxna Faati Binta moom mooy waajuru sëñ Modou Xabbaan. Ba tey sëñ Modou Moustapha moom it ak sëñ Mouhamadou Lamine Bara, ñoom ñaar ñëpp maanaa ñoom ñaar it maanaa ñu daal di xaw a laal nag maanaa ci tawat ji. Ñoom it maanaam ñu daal di am lu leen gaar ci tawat jooju. Jamono boobu nag mooy bi lii amee nga xam ne sëñ Mouhamadou Moustapha wéradi na, sëñ Mouhamadou Lamine wéradi, ci la borom daaru nag daal di ñaan, waaw, ñaan boroomam, nga xam ne dafa jàpp julli ñaari rakka daal di jooy. Wax nañu boobu lañu njëkk a jooy, maanaam boobu la mas a jooy daal. Daal di jooy, daal di ñaan boroomam ne ko daal dama bëggoon njabootu sëñ Tuubaa gi daal nga bàyyi leen fi, maanaam bu kenn dem. Daat koy bokk na ci nam doon ñaane, daf ko wax ne ko: yow sama borom, bu fekkee njabootu sëriñ bi mënuñoo ñàkk bañ a dem, kon maa ngi leen di jotoo sama bakkan man ak sama bakkanu waajur wu jigéen di soxna Faati Isa ak samay doom yëpp, rawatina sama doom ji nga xam ne mooy ab taawam di sëñ Modou Awa Balla. Daa di wax ne yow sama borom, maa ngi lay ñaan daal bu sëriñ bi ñëw mukk te du fa fekk doomam yi. Waaw, ndax loolu day doy waar lool ci moom. Waaw, di ñaan di ñaan, waaye bim ñaanee ñaan gii ak ni mu def tax na nag Yàlla daat koy feeñuwaat ci jamaal ji. Waaw, suñu borom dox amaat yërmande ci moom, daat koy nangul ñaan googu. Yàlla def ñoom ñëpp ñu daal di wér ci tawat jooju nga xam ne moo leen gaaroon. Sama mbokk mi di sama xarit di sëñ Mouhamadou Lamine Mbacké di doomi sëriñ Moussa wax na ma ne ma moom ma waa sëñ moom ci xeeti sëñ Baara yi la bokk, ndax sëñ Moussa moom sëñ Baara moo ko jur. Wax na ma ne ma feebar boobu nga xam ne moo gaaroon maamam di sëñ Baara, wax na ne feebar boobu sax bàyyi na ci làmmiñu sëñ Baara jeexit, ba tax na sëñ Baara noonu mu daan waxee nga xam ne làmmiñ yu taxul mu set lool lool, ci tawat jooju la ko jële woon. Gannaaw bi nag bi Yàlla dogalee borom daaru def lii ba njaboot sëñ Tuubaa ak wér, ci la defe nag lis ci xaar, daal di xool bërëb ba, mooy bërëb ba ñu dëkkee woon, ndeke daal bërëb la boo xam ne daal dafa ami jinne. Waaw, loolu la gis, loolu la gis ci biir listixaar gi, ay seytaane ak jinne dañ faa dëkkee woon. Loolu nag tax na mu daat fay jóge, te foofu bërëb ba nag mooy Guy Ngura. Waaw, foofu mu daat fay jóge daal di ñëwaat beneen bërëb boo xam ne boo ko xoolee ci saaxir moo ëpp sécurité, waaye nag Waaw, bu dee ci baatin moo ëpp sécurité, mooy du bërëbu ay shayatin wala ay jinne. Waaye bu dee ci saaxir nag taxul mu ëpp ko sécurité, ndax li tax mooy maa saay-saay yi ak noon yi da nga xam ne ñoom ñu ngi ci biir réew mi bokk ak ñu ngi ci biir réew mi bokk ak moom même dëkk bi. Dañu daan def bu guddi jotee rek ñu ñëw daal di taal kër gi. Waaw, dañuy bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd nga xam ne duñ leen gis, ñu daal di taal kër gi. Bu ñu xëyee jaaxle lool, duñ xam kan moo koy taal. Bu ko defee ñu daal di wutaat sàkket, daal di defaraat kër gi ba mu kii. Waaye bu guddi jotee ñu daal di ñëwaat daal koy taalaat. Noonu daal la ñu daan def, def nañ ko ay yoon te maam Thierno du xam ñan ñoo ko def, ndax dañuy bàyyi ba guddi rek ñu daal di làq ñoo def ko. Ngir situation bu metti bi nga xam ne moom borom daaru mi ngi ko doon dund ak njaboot gu Sëñ Tuubaa gi, laataa muy gis bërëb boo xam ne daal day nekk bërëb bu méngoo ak nam ko bëggee ci zaahir ak ci baatin, nga xam ne day boole nekk bërëb boo xam ne nii du nekk bërëb bu junne comme fa mu njëkkoon nekk ba tey, du nekk bërëb boo xam ne nii saay-saay yi dañuy ñëw guddi di ko taal ak lakk ak defeef. Laataa muy am bërëb bu mel noonu ba dafa nekk njaboot gi, coono bu méttee métti daal jànkonte na ko, ndax am na guddi goo xam ne nii daal guddi la gu tar, nga xam ne moom dafa fanaan cim saq. Waaw, dafa fanaan cim saq moom njaboot gu Sëñ Tuubaa gi. Waaw, cim saq la fanaan ak njaboot gu sëriñ bi ba bët set. Loolu nag mooy xisa bi, mooy fanaan gi nga xam ne noonu moom la fanaan ak njaboot gi cim saq ba bët set. Loolu sëñ Xalil sama mag moom laa dégg mu ne maanaam mu wax ko, maanaam moom moo ko nettali ne sëñ Saaliwu ci boppam moom moo ko nettali, sëñ Saaliwu sunu maam moom moo ko nettali. Waaw, kon loolu lañ doon leeral ci liñ doon wax léegi ci mooy taarafatu jalaali, muy suñu borom ni mu doon feeñoo borom daaru ci léeg-léeg di ko tekk ay nattu ak ay jafe-jafe. Waaye bu dee fii nag dañ ciy wax di leeral ñëwuk sëriñ bi, mooy bi sëriñ bi jógee ci tukki bi nag, nga xam ne jóge na ci géej gi, daje bu njëkk boo xam ne nii daje na ko borom daaru ca Ndar. Kon juróom-ñaari at yu tegal ay weer, loolu mooy diir bi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci tukki bi. Ci bisu gaawu tolloog juróom-benn fan ci weeru baraxlu di 1320 ci atum jullit, tolloog 1902, waaw, di 8 fan ci weeru novembre, ci la sëriñ bi nag jóge ci tukki boobu nga xam ne moom la amaloon, muy tukki bi géej gi. Mu daal di ñëw nag Sénégal ki nga xam ne kenn ku ne xam ne ne namoon na sëriñ bi lool, ndax sëriñ bi gëj na fi. Loolu tax na mboolem waa réew mi dem ca fa nga xam ne mooy xoor ba, xoorum Ndakaaru ngir di ko gàttandu, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaw, ndax sëriñ bi bi mu fi nekkee ñoom ñëpp mooy waa réew mépp, amut kenn koo xam ne dala doon xàmmee ci lam lay jox, maanaam amut kenn koo xam ne daal dalay, waaw, maanaam amut woon xejj ak seen ci baaxam googu wala teraanga jooju nga xam ne mu ngi leen ko doon defal ñoom waa réew mi. Képp koo xam ne ñëw nga ci moom rek mu defal la teraanga. Loolu nag tax na bi mu tukkee ñëpp dañoo jaaxle, waaye bi mu dellusee ñëpp dañ ko namm, ba tax na ñëpp nag ñëw ci gaar bi, ñëw ci xaru bi ngir mën koo teeru. Moo tax nag bi nga xamee ne bateau bi nga xam ne ci la duggoon ñëw na Ndakaaru, ci la waa réew mépp nag ñëw ngir teeru ko foofu ci port bi, yàkkamti koo gis lool. Waaw, am mbégte lool ci gis jëmmam ak xar kanamam. Mu mel ne la ma waxoon ci nooru daara yi ne waliyahab barakatal israi wa an akoona bishra kulli ray, mooy loolu def ma ma nekk mbégtem képp ku ma gis. Kon ci 15 fan ci weer boobu nga xam ne moom laa tudd, nga xam ne moom la sëriñ bi di junj, moom la sëriñ bi di junj ci xasidaam gii di nooru daara ni, te mooy weeru baraxlu. Mu wax ne: yaa man xabaana billati li baana, yaa qaidan lin nafa fi chaabana, laka alayya shukru min chaabana, Wa qablahu wa ba'dahu qurbana. Waaw, muy weeru baraxlu. Ci weer woowu noonu di 15 fan ci la sëriñ bi nekk di gisee ak borom daaru. Waaw, muy bi mu wàccee ci port bi ba ñëw Ndar 15 fan, nga xam ne mooy tolloog fukk, waaw, nga xam ne mooy fukki, maanaam 15 fan ci weeru baraxlu, ci la sëriñ bi njëkk a gisante ak borom daaru bi mu demee ci tukki bi géej gi ba ñëw. Kon gannaaw 9 fan yoo xam ne sëñ bi am na ko Ndar, ndax bi mu jógee Ndakaaru, diggante bi daal jógee na Ndakaaru ba ñëw ba Ndar am fa 9 fan nag, gannaaw gi nag la yónni muritam boobu di sëñ Issa Diène mu ñëw Daarul Manaan, yónni ko ci borom daaru ngir mu ñëw wuy si ko. Waaw, kon noonu la demee. Sëñ Isaa ñëw wax ko borom daaru, borom daaru daal di ànd ak moom ñëw Ndar, borom daaru daal di ñëw Ndar. Kon ba mu ñëwee nag daal di gisante ak sëñ bi. Seen gise googu nag mooy gise gu njëkk ga. Waaw, diirub sëñ bi nekk ci géej gi ñoo ngi doog a gisantewaat ci zaaxir. Bi borom daaru agsee, wax nañu ne dafa raam di raam nànk ba agsi ci jotaay bi sëñ bi toogoon, mu daal di nuyu sëñ bi nuyoob jëmm joo xam ne daal dafa am ak cofeel ca ka nga xam ne moom lay nuyu. Waaw, nuyoo murid saadiq ci ab sëriñam bi nga xam ne moo ko yar, nuyoo mbokk mu moo xam ne matal la kóolare ci mbokkam moo xam ne daal mbokkam la moo xam ne ku sell la ci saaxir ak ci baatin. Waaw, bi loolu amee ba ñu nuyoo ba noppi nag, ñoom ñaari ñëpp muy sëriñ bi ak borom daaru, kenn ku ci nekk sa xar kanam mbégte, maanaam sa xar kanam fees dell ak mbégte. Borom daaru daal di jooy, daal di fóon loxob sëriñ bi. Waaw, daal di jooy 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 jooyu mbégte ak jooyu bëgg ci sëriñ bi. Kon bis boobu nga xam ne mooy seen gise bu njëkk boobu, wàccuwaay boo xam ne am na ko, wàccuwaay bu mag boo xam ne am na ko ci yoonu murit, am na ko ci borom daaru, am na ko ci njabootu borom daaru. Moo tax sëñ Mouhamadul Fadil mi nga xam ne jamono bi may wax nii moom moo nekkoon xalifa sëriñ Tuubaa, moo tax mu digaloon rakkam ji di sëriñ Mouraw Balla, moom mi nga xam ne ca yooyu jamono moom it mooy xalifa borom daaru, ne ko nañu soppi bis bi nga xam ne moom la ñu daan taxawal ci Daaru Muxti, maanaam bis bi nga xam ne saa yu at masaa jot dañ ko fa daan nekk di amal ngir lan? Ngir dundal, maanaam nag di fàttaliku dem gi nga xam ne borom daaru dem na ko ca boroomam, mooy génnu àdduna borom daaru, moom lañ ci daan fàttaliku ba saa yu ñëwee ñu ko fay màggal. Sëñ Fallu nag wax ne nañ ko soppi andi ko ci 15 fan yii nga xam ne moom la borom daaru njëkk a gisee ak sëriñ bi, bi sëriñ bi jógee ci tukki bi géej gi. Bis bi nga xam ne moom lañ ko njëkk a daan defit, muy bi borom daaru wujjee boromam, bis boobu sëñ Mouhamadou Moustapha moom sëriñ Touba nga xam ne ca booba jamono moo nekkoon xalifa, moom it moo joxoon ndigal sëñ Mouraw Balla ne ko mën nañ koy def bis boobu, fekk sëñ Modou moo ko sàkk ci moom. Kon noonu la demee woon. Fekk it sëñ Modou Moustapha moom it daana def bis bu mel noonu ci Touba, mooy bi sëñ bi ñibbisee Touba, ñëw sëñ bi Touba, dañ ko daan màggal, maanaam dañ koy màggal, muy màggal gu Daaru Xuddoos gii. Sëñ Modou nag di ko ci roy, daal di amal bis bu mel noonu ci daaru. Waaye nag bi sëñ Fallu ñëwee nag nekk xalifa sëñ Touba, jox ko ndigal li, sëñ Modou daal di topp ndigalul sëñ Fallu, daal di bàyyi bis boobee, daal di wéyal bis bi nga xam ne mooy 15 fan ci weeru Shaabaan, te mooy baraxlu. Sëñ Fallu ba tey wax na sëñ Mouraw Balla bi mu koy jox ndigal ci bis bi, ne ko daal gis naa ne daal amul bis bu gën a màgg wala bis bu gën a yey ñu koy màggal ci bis boobu nga xam ne wax naa la ko. Gisuma beneen bis boo xam ne moo gën a màgg, moo gën a yeyoo màggal bis bii ma la jox. Daal ne ko daal gis naa ne amul mbégte mu gën a kawe mbégte moomu nga xam ne amoon na ci bis boobu ci diggante Sëriñ Tuubaa ak Maam Cerno. Kon nag nañ ci amal màggal gi. Moo tax màggal gi noonu la demee. Yàlla def saa yu at jotee ñu koy màggal ci Daaru Muxti, di ci fàttaliku dajek borom daaru ak sëriñ bi ci bis boobu. Kon noonu la demee. Fii nag ba tey ñu ciy leeral ñëwuk sëriñ bi Daarul Manaan, diyaafatuhu fi daaril manaan wa ta'diyatil amaanaati la. Waaw, ñëwuk sëriñ bi Daarul Manaan ak borom daaru delloo wala boog leeral gum doon leeral sëriñ bi daal ndenkaane yi ak lim ko bàyyee woon. Waaw, loolu lay wax fii. Kon seen diggante ñoom ñaar, moom Maam Cerno ak sëriñ bi, seen diggante noonu la demee. Sëriñ bi bàyyi na ko fi dem ci tukkib géej gi, bàyyee ko njabootam, bàyyee ko yoon wi ak mbooloo mi, comme ni ma leen ko waxee woon ci gannaaw. Maam Cerno taxaw ci taxawinu rafet, taxawinu mat, tàyyi lu ci doy diw ci, waaye da caa sawar, nekk ca jàmbaar, ragalu ca kenn ku ko yedd. Ca loolu la nekk di wëlbatiku ci diggante usratu ak yusru. Usru ak yusru mooy léeg-léeg mu jafe, léeg-léeg mu metti, léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu tar lool, léeg-léeg mu xaw a kii. Comme ni Alxuraan waxe rek, fa inna mahal usri yusran, inna mahal usri yusran, fa iza faraghta fansab ila rabbika farghab. Te loolu sax mooy li suñ borom baaxoo doxe ak ay gaayam. Il faut que mu nattu leen. Am xasibtum an tadxulul janna, da ngeen di jàpp ne daal da ngeen di dugg àjjana te Yàlla du leen nattu ba xam ñi jàmbaare ci yéen, ñi mën a muñ ci yéen, ñi mën a jihaad ci yéen. Wala ma ya'lamu llahu allazina jahadu minkum wa ya'lamu sabirin. Kon daal noonu la nekke woon. Waaw, ba ni ñuy yëgee ne sëriñ bi mi ngi bëgg a ñëw. Waaw, mu yëgee ko foofu ci Daarul Manaan, ñu xam ne sëriñ bi mi ngi bëgg a ñëw. Waaw, wa min ayatihi an yursila riyaha mubashiratin wa li yuziqakum min rahmatihi wa li tajriya alfulku bi amrihi wa li tabtaxu min fadlihi wa laallakum tashkurun. Bi loolu amee nag, Maam Cerno daal di waaj waajtaay yu mat sëkk ngir xam gum xam ne sëriñ bi mi ngi bëgg a ñëw. Moo tax bi sëriñ bi ñëwee mu am mbégte lool. Lépp loo xam ne daal naqari woon na ko wala lépp loo xam ne metti woon na ci moom ki keroog boobee nga xam ne sëriñ bi ñëw na, loole daan nay dañ, mu fees dell ak mbégte. Fa iza asaaba bihi man yashaau min ibadihi iza hum yastabsirun. Kon noonu la mbir mi demee. Bi sëriñ bi ñëwee, lépp loo xam ne daal nekkoon na bekkoor ci réew mi, loola daa daal di dañ, réew mi daal di naat, jafe-jafe yi daal di dañ, mbégte ñëw, jàmm ñëw, xewal ñëw. Wa ayatun lahum al ardul mayitatu ahyaynaha wa axrajna minha habban fa minhu yakulun. Mu mel ne baytu Sëriñ Tuubaa bi mu wax ne lii kun bi kun sarmadan waccal masiri yasa jawfal fara lil wara misal maharini. Loolu mooy li ci nekk. Sama tukki bi nga xam ne moom la amal te muy tukki géej gi, def ko yow sunu borom muy lu sakkan, lu yaatu, loo xam ne daal mbindeef yépp danañ ci mën a jariñ. Ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Sunu borom defal sama delluwaat ci sama nit muy sunu taxe. Waaw, kon foofu ci Daarul Manaan bi sëriñ bi ñëwee, dafa fekk lépp loo xam ne bàyyi woon na ko fa ca Mbàkke Bari, lépp lu mu bàyyi woon ca Mbàkke Bari ci ay, maanaam ci ay gaal ak ay xalima wala ay daa wala ay daggiti sondeel ak maanaam ay kéet yi mu daan binde. Waaw, ay kéet yu fa des ak ndesiti ataaya, suukar si, ndesiti suukar ak yu bare bare yoo xam ne day mel ne su bàyyi woon gannaawam keneen ku bokkut ak Maam Cerno, xaaj na mën naa négliger yooyu ndax ni mu ñàkkee solo ci bët. Waaw, waaye waaw, mën na ko négliger te fekk sax la koy waral mooy day nekk ci loo xam ne xaj na moom day gis ne moo gën a am importance. Waaw, lu mel ne liggéey yi nga xam ne mooy liggéeyu kër gi ak yu mel noonu. Waaw, waaye Maam Cerno moom ci ni mu xereñee ak nu mu ja ak maanaam ak njàmbaareem ak maandoom tax na du bàyyi dara, la ndaw la tuuti lépp rek lay boole, bu ko defee téye ko.
Laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha wa wajadu ma amilu xaadiran wala yazlimu rabbuka ahadan. Kon loolu mooy amaanaat yi, mooy ndénkaane yi nga xam ne sëriñ bi bàyyi woon na ko yépp, ba mu ñëwee mu daal koy fekkaat. Te kat delloo amaana loolu dafa bokk ci li Yàlla santaane, inna Allaha yaamurukum an tu'addul amaanata ila ahliha. Kon kooku mooy Maam Cerno. Sëriñ bi ñëw na, waaye lam ko bàyyee woon daal na ko fay fekkaat nam ko bàyyee woon avant muy génn Mbàkke Bari di dem ci tukki ba. Ba mu ñëwee la gën a am importance, nga xam ne moo gën a yey ci ñu war caa taxaw, lu mel ne njaboot gi ak murid yi ak yoon wi, loola lépp da ko fekk mu gën a dolliku, dolliku gu yéeme, mu gën a naat, mu gën a maanaam mu gën a taaru. Maanaam sëriñ bi daal di yéemu lool ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne Maam Cerno taxaw na ko ci gannaawam. Daal koy wax na ko nii nga nii nga nii nga ni maanaam nii nga taxawee sama gannaaw, ndax loolu ak maandu la wala ak man sa bopp la? Waaw, comme yu sew sewaan yi ak ndaw ndawaan yi nga xam ne sax xañ na lépp da ko jël denc ko. Bi sëriñ bi ñëwaatee mu joxaat ko ko, mu ne ko lii moom ak maandu lay wane wala ak man sa bopp? Daan na ko man de yaakaar naa ne su ma tukki woon bàyyi la fi yow ma, waaw, daan na ko yaakaar naa ne, daan na ko yaakaar naa ne yow soo tukki woon daan ma fi bàyyi man ma wutu la, ndax nii nga taxawee sama gannaaw ndax man danaa ko mën a taxawee. Waaw, daan na ko nag waaye suñ borom mi ngi may xamal ne ma daal diirub doomu aadama ba mu wàccee ci kaw suuf ba fi mu ne amul taxawaay bu gën a rafet boo xam ne nit taxawoon na ko ci gannaaw ka nga xam ne da ko fa bàyyi tukki. Waaw, mu taxaw ci gannaawam taxawin wu rafet woo xam ne nii moo gën a rafet taxawaay bi nga xam ne taxaw nga ko ci sama gannaawam. Waaw, maanaam ni nga taxawee ci sama gannaaw daal amul kenn koo xam ne nii mas naa taxawee ci gannaaw kenn mu bàyyi ko fa tukki kemtulaayu ni nga xam ne noonu nga taxawee ci sama gannaaw. Ne ko loolu mooy li ma Seydina Jibril wax mu jógee fa Yàlla. Waaye nag man it àndaaleel naa leen ci tukki bi loo xam ne nii mbindeefum Yàlla mus sa tukki àndaaleel ko ñam bàyyi gannaawam. Mu mel ne kon loolu sëriñ bi wax ne nafaani wa bi yanfaul wara, loolu mooy li nekk. Waaw, wala qaada bin nabi suwara, Yàlla jëriñ na ma, waaye nag ci man Sëriñ Tuubaa ci lay jëriñ mbindeef yëpp. Kon ñëw gi mu ñëw àndaale loo xam ne nii nit mus koo àndaale ñëpp bàyyi gannaaw, loolu tax na kon ñu xamee ci ne moom mooy jëriñ ñëpp. Mu dellu wax ne u'inu kulla muslimin wa muslima waqad kafaaniyal ilahu zalama. Waaw, jullit ñëpp laay jëriñ, jullit ñu góor ñi, jullit ñu jigéen ñi. Maddaliyal baaqi, waaw, jullit ñu góor ñi, jullit ñu jigéen ñi, ñoom ñëpp laay dimbali, ñoom ñëpp laay jëriñ. Maddaliyal baaqi jazaan bi rabaax waliya kaana billazi liya yu baax. Yàlla mi nga xam ne mooy aji des yi moo ma jox ak pay, waaw, pay goo xam ne ànd na mën a ak bénéfice. Maddaliyal baaqil jaza bi qadri minhu wa min rasulihi bi qadri. Yàlla mi nga xam ne mooy aji des yi moo ma jox ak pay, pay goo xam ne nii moom na mu bindoo rek, moom Yàlla moom na mu demee rek noonu la pay ga demee. Maanaam suñ boroom nekk gi mu nekk Yàlla tax na day jëf jëfinu Yàlla, mooy bi may fay daa jëf damaa fay faynu Yàlla, nga xam ne kon loolu moom day yéeme lool. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal na ma, jox na ma ba tey ak pay goo xam ne moom it na mu demee rek, na mu toll noonu la ma fayee. Hadiyati min al ilahi wa rasul tawajjahat liya wal niltu xay rasul. Waaw, tawajjahat liya al muna bila intiha wa bi roda yushaaqu li ma yushtaha min al ilahi wa rasuli aqbala xayru sawabin min jihaadin xubila. Waaw, jihaad yi ma doon def Yàlla jox na ma ci ak pay, ab yool boo xam ne nii daal mooy yool bi gën. Waaw, loolu lépp di ay bayt yoo xam ne sëriñ bi da koy wax muy gën a firndeel, di gën a wane tukkib géej gi li ko ci Yàlla defal ci ay xéewal ak i tawféex, mu ñëw yaatal ko nag ba mbindeef yépp mën cee jariñ. Kon noonu la tukki géej gi demee ak bi mu delsee foofu ci Daaru Manaan ak taxawaay boobu nga xam ne boroom daaru am na ko ba leeral ko yooyu nga xam ne leeral na ko lépp. Fii nag moom dama fi leeral ndigal loo xam ne boroom daaru jot na ko ci sëriñ bi, te mooy maanaam sancub Daarul Muxti. Waaw, sancub Daarul Muxti. Kon bi sëriñ bi jógee ci tukkib géej gi ba delluwaat gànnaar, ba jóge gànnaar, fekk gànnaar am na fa 5 at yu mat wala 4 at yu tegal ay weer, ba jóge gànnaar ba ñëw Ceyeen Jolof. Ba mu nekkee Ceyeen nag la bind ab leetar Maam Cerno. Boobu Maam Cerno mi ngi Mbàkke Kajoor, comme ni ma ko leerale woon ca sëñ Mbàkke Ibra. Ba mu nelawee mu toog fa di xaar ndigalul sëriñ bi. Leetar boobee nag sëriñ bi sëñ Amsatu Jaxate la ko sëriñ bi joxoon, nijaayi sëriñ Saaliwu ak sëñ Abdu Lahat ñoom suñu soñ bu sëñ Amsatu Jaxate moomee la sëriñ Tuubaa jox leetar bi mu andil ko Maam Cerno ca Mbàkke Kajoor. Leetar ba nag sëriñ bi da ko caa digal ne ko mën ngaa sanc dëkk ba. Waaw, kon ñu wax leen li sëriñ bi wax ci leetar bi. Da ca wax ne bismillahi rahmaani rahim, gannaaw wa baadal basmalati wa ma yaliqu min altaxiyaat faqad uzinta fi binaai tilka almadinatu fi lxafri wasmuha daarul mu'ti wa alaykum salaamun yubashirukum xaytu kuntum. Waaw, gannaaw bu ma waxee bismillahi rahmaani rahim ak la nga xam ne moo yelu moo jaadu ci ay nuyoo, digal nañu la nga sanc dëkk boobee, digal nañu la maanaam nga gasteen ba. Waaw, dëkk ba nag aw turam mooy Daarul Muxti. Kon ñu ngi leen di nuyu, yàlla na yàlla def salaam ci yéen, nuyoo boo xam ne fu ngeen mën a nekk rek da leen di jox mbégte. Kon foofu la leetar bi yem. Am na ñuy nettali di wax ne sëriñ bi mas naa wax bis ne ndax mas ngeen a dégg aw turu ci turu dëkk yi bu mel ne Daarul Muxti? Ñu ne ko déedéet Mbakke. Mu ne waaw, boobu tur di war ngeen a xam ne kon du turu ma fortu. Waaw, muy Daarul Muxti. Waaw, doonu tur woo xam ne man Sëriñ Tuubaa dama ko fortu. Bi Maam Cerno jotee leetar bii nag ci la daal di yebal 120 nit. Waaw, mu yebal leen ñu jug nag dox ngir fas yéene daal taxaw nag maanaam ci sanc gi nga xam ne sëriñ bi jox ne ko ndigal mu war koo sanc. Waaw, kon xam naa ñu yemale foofu waxtaan wi incha allah ba suba ñu àggale yeneen yi ci des. Yàlla nu yàlla defal tawfiq.